Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. Ñu dikk ak yéen ci dund hadis fii ci keppaaru Seydil Anam. Hadis leçon tey bi nag mi ngi aju ci ñeenti hadis. Bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurayrata radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: yaxbidu Allahu al arda, yaxbidu Allahu al arda wa yatwi alsamaa bi yaminihi, suma yaqulu: ana almaliku, ayna mulukul ardi? Muttafaqun alayhi. Jël nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu wax ne ana nabi, nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala, wax na ne yaxbidu, dina ngëpp, Allahu Yàlla, al ard, suuf si. Yàlla dafa jële suuf si, suuf si ñu dund ni dana ko fi jëlee. Wa yatwi, mu lem, asamaa, yeneen lu dul suuf si, asmaan yépp, bi yamini, ci kàttanam, lépp yépp jële leen fi. Su ma yàquta moo wax: ana almaliku, man maay buur tey, ayna mulukul ardi, ana buuri àddina bi? Ñëpp ne pat. Limanil mulku al yawma lil, ñëpp ne pat, lillahi alwahid al qahar. Aywa, kon nag ñu bàyyi ko xel ne àddina moom dina tukki de, fii dañ fiy jógee de. Ku fi am nekk nguur, wala nga am cër, wala nga am ndonga ndomba tànk, wala nga am ay bien, wala loo mënti am, teraanga àdduna boo mënti am, nanga waajal yawmal xiyaam. Dégg nga, loola ëllëg danga ko ñàkk. Borom bi rek moo fay buur, te ku ko jaamul woon boobaa da ngay sonn de. Hadis bi muttafaqun alayhi. Hadis ñaareel ba, an Zuhair ibni Imarata ibni Ruwaybata radiyallahu anhu qaala: qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: lan yalija naara ahadun salla qabla tuluuci samsi wa qabla ghurubiha. Rawahu Muslim. Nee na an Zuhair, ku ñu wax Zuhair ibni Imaara di doomu Rubaya radiyallahu anhu, nee na man ma sami'tu, déggoon naa, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, muy wax ne lan yalija, du dugg mukk, annaara, safara, ahadun, kenn koo xam ne salla, danay julli, qabla tuluuci samsi, njëkk fenk jant bi, tisbaar, takkusaan ngi nii mu fonk ko, wa qabla tuluuci samsi mooy timis ak gee ngi nii ak suba, wa qabla xurubiha, njëkk jant bi so, mooy tisbaar ak takkusaan. Li mu bëgg wax mooy képp ku fonk julli juróom, ëllëg yow doo dugg safara de. Lan yalija naar, du dugg safara, ahadun, kenn koo xam ne salla qabla tuluuci samsi, dinay julli julli yi avant jant bi fekk, mooy timis ak gee ak suba, wa qabla xurubiha, avant jant bi so, muy tisbaar, takkusaan. Fu julli, waxtu julli yaa ngi ni du julli juróom, képp ku leen fonk, xaw ma kan, waaye yow safara du la lakk yow. Rawahu Muslim. Hadis ñetteel bi, an Ummi Habibata radiallahu anha qaala: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salla 12 rak'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fil jannati. Rawahu Muslim. An Abi Hubaybata wala Habibata, yëpp baax na. An Ummi Habibata radiyallahu anha qaala: sami'tu, déggoon naa, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salla, kuy julli, 12 rak'atan, 12 rakka, fi yawmin wa laylatin, ci guddi, bëccëg bu ne ak guddeem, buniya lahu, dañ koy tabaxal, bihinna, ci loolu mu doon def, 12 rakka yooyu mu julli par bés, baytun, benn kër, fil jannati, ci àjjana. Mooy bala ngaa julli tisbaar nga naafila ñaar rakk. Boo jullee tisbaar naafila ñaar rakk avant nga julli takkusaan, da ngay naafila ñaar rakk avant nga julli tisbaar. Boo paree nga julliwaat ñaar rakk ginnaaw tisbaar, julli ñaar rakk avant takkusaan, muy juróom benn rakk. Bi nga julli timis nga julli ñaar rakk. Avant ngay julli gee nga julli ñaari rakk. Avant ngay julli suba muy ñaar rakk, nga julli ñaar rakk, muy 10 rakk ñaar. Ko leen taqoo day, nee na dañ lay tabaxal benn kër ci àjjana. Te loolu mettiwul. Aha, mettiwul de. Yàlla ci Yàlla xiirtal ñëpp, parce que borom bëgg na ko naafile de. Ba fekk nag fa ngay fonk julli juróom ba pare, nga di ci teg naafile yii, comme muy liggéey rek, heure supplémentaire bi mu la ko fay rek nga bég. Rawahu Muslim. Hadis ñeenteel mooy an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaqulu llahu taala: ana maa abdi.
Ma zakarani wa taharrakat bi safatahu. Rawahu Ibnu Maaja ak Ibnu Hibaan. Nee na an Abi Hurayrata, jël nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, qaala, wax na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu llahu tabaraka wa taala ne ana maa abdi, man maa ngi ànd ak sama jaam de, maa zakarani, en tant que mi ngi may tudd di ma fàttali ko, maa ngi ànd ak moom. Wa taharrakat bii, en tant que mi ngi yëngatu ngir man, safatu ci man, safataahu, ñaari tuñam rek, maa ngi ànd ak moom. Kon nit ki bëgg na fu mu toll di tudd Yàlla, di ko fàttali ko ba par nag ay ñaar tuñam di tudd borom bi, di yëngatu, muy xam ne alxuraan lay jàng wala dégg nga day zikar wala daal lépp lu ñu jaamoo Yàlla, mu yëngal ñaar tuñam. En tant que looloo ngi am rek, borom bi nga ànd ak moom. Te ko borom bi comme àndal, doo wéet, doo tumuranke, doo tiit, doo jaaxle, doo sonn, seytaan du la mënal dara. Kon nag nit ki, jaamu Yàllaa ngi noonu. Nit ki fu mu nekk rek ne jaamu Yàlla, di tudd borom bi tabaraka wa taala, di wax loo xam ne jaamu Yàlla, ndax Yàlla du ko bàyyi mukk, di ànd ak moom fu mu toll, di ko wéttalee. Aywa, kon day addis bi Ibnu Maaja solo na ko, Ibnu Hibaan solo na ko. Kon ñeenti addis yaa ngi doon mooy leçon tey bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.